Au-delà de ñaari institutions yooyu, assemblée itam wane nañu seenu xemmemteef ci tas ko. Tas ko la ñu bëgg. Au moment où sénégalais yi également ñu ngi xaarandi ay la yéwén déclaration politique générale. Président sàkkoon ci président Assemblée nationale ñu joyante règlement intérieur ba mbir ma am pour ñu promulguer sax loi ba ci président de la République jafe-jafe la ba tey amuñu tontu, amuñu lenn. Est-ce que day wane rek à suffisance que déclaration politique générale moom ay la yéwén mun duñ ko am?
Déclaration politique générale mën ngeen ko am. Mais lu ma waxoon avant élection yi moo dellu si tey.
Dëgg la.
Avant élection yi dama ne ñii amuñu programme. Projet bi lire naa ko 55 pages, mais c'est vide. Moo ko fii nit yi wax lu nekk. Diomaye génn, El Malick moo njëkk a dem télé. On a plus de 1000 experts et cadres, on a refait un programme. Diomaye génn ne amuñu programme. Donc ñoom seen communication sa déggowuñu. Ñu génn gouvernement bi ne mais leen fi ak septembre dañ def programme. Dégg naa nag sori nañ si. Dégg naa da nga koy def sous forme de calendrier léegi mu pare. Mais amaguñu programme. Mais comme programme nooy defee résumé programme, parce que DPG genre résumé programme la. Donc lu ñuy def ni dañuy jéem a gagner temps. Dañuy jéem a gagner temps, mais amul programme. Mais naa ñëw si moom. Xam nga lan moo grave si àdduna bi? Di nu jéem a nax. Xam nga man nu mu jàngee alxuraan noonu laa jàngee alxuraan. Nu mu jàngee alxuraan noonu laa jàngee alxuraan. Tey soo demee suraat Ibrahima, dana seytaan mooy fenkat bu mag bi. Am ay hadis yoo xam ne dañ ne fenkat du jullit. Donc suñu wax yàq fen moo gën a garaaw. Donc tey suñu ñëwee manipuler ñu ba jël réew mi, loolu képp koo xam ne da nga ne yow jullit nga wala patriote nga, yenn doxalin da nga kaa war a ñaawlu, mais waroo di ko jéem a défendre. Man bëgguma wax lu ñaaw si nit. Bëgguma di wax yenn wax yi, mais tamit dañuy waxante dëgg. Su waxee dëgg ba wax dëgg, mais amul nit bu ñëw fii ñu tuumal ko ak jigéen mu ne xamul jigéen boobu, mu dem ba si bi mu ne xam naa ko. Loolu lan la? Amul ku nu fal mu ne du laal caisse noire, dem ba si bii mu ne finalement damay jël caisse noire bi, dañuy changer tur bi. Amul benn nit bu ñëw toog tim télé yi ne dañuy def appel à la candidature, ne poste de direction président wartu ko nommé. Kenn forcé ko mu wax ko de, moo ko waxal boppam. Ne même soo demee Côte d'Ivoire nii lay demee. Man su ma ñëwee damay jël CV ñu xool ko, xool ancienneté, xool lii, xool la la, xool la la. Amul kenn ku fi ñëwoon ne ma duma mës a ànd ak waa PS, waa PDS, parce que ñoom ñooy yàq réew mi, su ma ànd ak ñoom day mel ne dellu ginnaaw. Mais bu mu defee coalition, ku def président d'honneur du PS. Ku defal coalition élection législative du wàllu, du PDS. Moom léegi wax na fii ne ñoom du mës a ànd ak waa APR. Mais Mimi Touré, si des 12 ans la Macky Sall, ñaata temps la Mimi Touré def Macky ak Macky Sall? 11 ans.
Presque les 12.
Ko moom fu mu bokk? Ne noonu def appel à la candidature parce que su dul loolu waa APR ñooy fallu. Mais waa APR ñoo ngi si biir gouvernement bi. Serigne Ngagne Diop fu mu bokk? Lansana Gagny Sakho fu mu bokk? Mary Teuw Niane fu mu bokkoon? Donc am na wax yoo xam ne amul maan, amul am yoo xam ne mënoo toog di tim Sénégalais yi en âme et conscience di ko jéem a défendre. Pour man daf may jaaxal loolu da ngeen di ja pour man sa loolu damay rus. Respecté naa ni trop, mais yenn kàddu yi su ma koy dégg damay rus. Ñu ngi wax ne yàq bi dafa garaaw, mais Ousmane Sonko moo toog ne 700 milliards doon dépensé sur 10 ans, su ñëwee duñ ko audité. Ki nekk ONAS fu nga ko yomee da nga kaa yóbbu fan? Si gouvernement Sonko. Da ngaa dégg ñu audité ONAS? 700 milliards teg na ko si suuf parce que léegi kooku dafa transhumé dem si ñoom. Mais ñun ñi Sénégalais yi bëgg noonu xam 700 milliards yooyu fu mu jëm.
Ci waa mbiru ONAS.
Moom mi am na lu mu waxoon ay coup monté la woon. Te ñoom ñoo yor dossier yëpp, nañu génne mu leer setal deram. Bu nga ko suul fàttewuñu de, parce que si histoire boobu dafa am ay Sénégalais yu si dee, ñu si ñàkk seen bakkan. Donc c'est pas le moment di ko suul, da nga ko génnewaat. Adji Sarr da nga kaa tuumal complot la, 13 xaw ma 14 doomu aadama gaañu.
Faatu ji nañ ko génne.
Na nga ko génne, na leeral ne da nga kaa jaxase ak Sénégalais yi. Yow tamit munoo woote ne da nga maa tëj su dee déclaration fallacieuse yoo xam ne dossier boo xam dara nekku si. Yow ngay ñëw di traîner nit mu voyage ndax benn dossier bu vide. Ba pare nga koy bëgg justifier. Gis nga dëkk dafa am nu muy doxee, y a des règles et des lois. Soo respecté loi yi da nga koy wax Sénégalais ne Sénégalais yee ñii ñu doon kaas ne ñoom Macky Sall duñu respecté, ils sont en train de faire la même chose. Te noonu gisoon si APR ñoo ngi koy gisaat tey fii. Ngeen baal ma nag, mais loolu lañu gisaat. C'est-à-dire que oto yi 88 yaa ngi daw ba léegi te ñoo ko doon kaas ne 88 yi. Ñoo doon kaas dinaa si Faye Sall, tey gisoon gouvernement seen mbokk yi da ko nekk si biir. Déclaration justice baa ngi fii.
Di def lu ko neex parce que ñoo ngi gis waa Pastef di saaga. Ngeen baal ma, gis na Sénégal xa am amul lu mu wax Macky Sall, mais man nag lu muy critiquer tout le temps, c'est ñoom par rapport à leur fait. Mais kenn du ma saaga. Mais soo waxee Sonko, ñu bëri saaga la. Sénégal ñu fi gën a réew, ñu fi gën a xaban, ñu fi gën a insolent. Soo ne ban parti lañu bokk, ñëpp wax la ban parti lañu bokk, ñëpp ne waa Pastef lañu. Donc ñoom dañoo war def footum biir xale yi di saaga, ñu dénoncé leen ne nit da ngay respecté sa morom nit. Waxante ak seen leader yi ne góor sa kàddu ba yéenoo waxoon li def leen ko. Man Macky Sall, man lan laa doon xaar? Lan laa doon xaar? Mu ne def troisième candidature ba ma ne wax waxeet ne nit day wax dëgg, mais may ñu occasion boobu. Mais kii faloogul si 5 mois, lu ma mën wax si wax waxeet mën naa si bind livre. Donc tey su ñu amee nit yoo xam dañuy manipuler, di ñu nax, def ci yenn affaires yi, man damay toog dénoncer ko. Ku si mer nag yaa xam. Man nag il fait gis na tey laay gën a mokk ak Macky Sall. Parce que yéen ñi duñu seetaan ñu yàq seen dëkk bi peut être bëgg noo manipuler, di ñu napp, di ñu jaay affaire. Gis nga ku fi séréewul, man maay toog tim télé yi ne ñii séréewuñu, ay truand la, ay naqat, ay manipulateurs la. Et je l'avais dit depuis le début, man ces gens là c'était manipulateurs.
Teg ko ci ay fee.
Man maa leen jàppale en 2018, jox leen sama ay millions ñu dem campagne. Mais 2024 bu ñu taxawee.
Ñan, waa Pastef?
Waa Pastef. Lekk nam sa ay millions. Laajee Birame Souleye Diop. Damaa wax tudde. Laajee Birame Souleye Diop. Jox naa ko million élection bu dem. Sonko bu ñu dem 2019 amul groupe électrogène, maa ko jox mu dem defi campagne. Dama leen jàppale. 2024 ñu taxaw di préparer abal ñu sa QG, man ko ablu ma leen, anduma ak yéen. El Malick bu mu taxawee, man ko yéen seen communication moom neexul. Donc tey su leen may jéem a jàll di dénigrer, am na lu bëri lu mu ko xam, wallaahi su ma ko waxee Sénégal yi tas.
Très bien. Alors dinañ ñëwaat ci loolu, ñu permettre Serigne nga tontu par rapport ak yenn interpellation yi.
Interpellation yi, man li may wax mooy.
Jaraaf.
Sëriñ Jaraaf.
Jaraaf Lébu.
Jaraaf, jaraaf, ñu ngi lay sant bu baax, dégg naa say kàddu. Sëñ bi, maanaam lenn lañ war a bàyyi. Gis nga sag njaboot boo leen yoree, sa taalib yi nga yor sax ba ci man mi, bu kenn génnee dem def nangam, buñ ma ko adressé ne ma ne gis nga njaboot boo leen yoree, nañ bàyyi ñiy saaga waa Pastef yi dañooy radiku. Ousmane Sonko dem na Touba, ñu laaj ko, mu ne leen fii du ma fi wax politique, kuy saaga bokk ci man. Léegi nga bëgg yow ñiy saaga ñi nga bëgg leen a adressé, kan moo fi doon recevoir ñi sàcc parrainage si jàmbur?
En tout cas foofu la ñu ne fa la ñu bokk.
Da ngay déglu rek. Kan moo fi dem ba biir France nga recevoir fa ab saagakat koo xam dalaa saaga saaga sa soxna?
Macky Sall.
Kan moo fi taxaw pend ba saaga fi ndey olof yeeg séeréer yëpp, ñu wutal ko passeport diplomate mu dem tukki?
Macky Sall.
Fu ngeen nekkoon? Bàyyi leen seen wax yi ngeen di wax.
Loolu doo woon fii doon ko dénoncé. Loolu doon nekkoon doon ko dénoncé.
Dafa ndànk rek, wax nga déglu naa la.
Gis nga lu ñuy dénoncé fële, da nga kaa dénoncé fii.
Wax nga déglu naa la. Dégg nga yow,